Plaisir de vous retrouver sur le meilleur site d'actualité au Sénégal, Feeling Dakar, la première chaîne people et politique du Sénégal. Et c'est reparti, votre émission préférée, vous le savez mieux que moi. Top Cas est devenu l'une des plus grandes émissions au Sénégal, l'émission la plus suivie sur la toile, et son nom c'est Top Cas. Top Cas nag xam ngeen ni lundi bu jot lay am ak jeudi bu waxtu wi ñu jotee 18h jàpp li nga xam ni moom moo di 20h, 20h wala 20h30, ça dépend ci cas yi nga xam ne war nañu ko traité. Te waxtu wi nii 18h moom moo jot ba tegtal 52 minutes foofee ca Saint-Louis du Sénégal, Ndar Géej. On s'en excuse auprès de nos très chers internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu xaar ci retard bi nga xam ne am nañu ko. Ñu ngi leen ciy jégalu bu baax a baax. Ñu ngi woon ci rédaction bi di préparer sujet yi nga xam ne bëri nañu lool, ñu war ko waxtaanee, jàpp yenn yi bëgg ko waxtaanee, bëgg a bàyyi yenn yi bëgg ko waxtaanee, parce que réew mi moo bëri ay actualités yoo xam ne war nañu ko traité. Je m'en vais du côté des Sénégalais de la diaspora. Ñoom itamit ñu ngi ñu bàyyi xel un peu partout dans le monde entier à travers sunu ay plateformes digitales, que ça soit sunu site internet bi nga xam ne moom moo di www.feelingdakar.net, waaye tamit ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, Instagram, Twitter, YouTube ba TikTok. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Et c'est reparti, Top Cas. On a une nouvelle boo xam ne kenn dootu ko présenté ci réew mi, kenn dootu ko présenté ci paysage médiatique bi. C'est une animatrice hors pair, une animatrice qu'on ne présente plus sur la toile. Elle a eu à faire des interviews avec les hommes et femmes les plus en vogue. Kooku nag du kenn ku dul Adji Mass mu baax mi. Elle a déjà fait un peu partout site yi gën a mag ci réew mi, waaye tamit elle a déjà fait un peu partout télévision yi gën a mag ci réew mi. Kooku nag du kenn ku dul Adji Mass Gueye. Maa ngi nuyu sama xarit bi.
Maa ngi lay fay Jaañ naar di la wax macha Allah, kontaan naa ci dalal bi. Di jaajëfal Jiboori mi ci plateau bi, waaye di nuyu ñi nga xamante ne ñoo di téléspectateur Feeling Dakar.
Ndeysaan.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Santati Yàlla sama borom bi nag, julli ci sang-sang bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd ya, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, borom dindi borom kaalimax laa jaajëfal kilifa diine yi, kilifa aada yi, bégee sama ñi nga xamante ñoo di sama soppe yi. Fu waay mën a nekk, di ñaanal ña nekk ca la hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp ñu mën a delluwaat seen activité, ña caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam ba nu mën a delluwaat seen activité te fee bañ leen fa dugalati. Waaye ci noonu rek ma lay wax ni nee naa ko topp kaa ci Feeling Dakar, fii dong, fii rek, fii képp ngeen ma mën a am ci li nga xam te ne moo di ci comment dirais-je encore, ci kii site internet yi.
Waaw.
Ah, fii la maintenant, fii la muy xoyom xoyom.
Yaa ngi Feeling Dakar te fi nga ñëw foofoo nooy, foofoo baax, foofoo suus.
Moo mën, moo mokkal, moo maîtriser, waaw, moo gën a nekk ci.
Maa ngi ñëw ci yow parce que am na yu bëri yu war a waxtaane man ak yow avant ñuy commencé so topp kaa yi, parce que yow sax dama laa bëgg a topp kaa wala ñu dem fenn.
Rëy na.
Dama lay topp kaa ba mu sës. Alors messieurs dames, vous le savez mieux que moi, moom aussi bokk na ci chroniqueur phare yi nga xam ne réew mi dañu koy bàyyi xel, waaye rawatina fii ci topp kaa. Man néew na lu may génn te nit ñi duñu ma laaj ana Jimbori yi. Nee naa ko nag mu amoon buzz 10%, ah jël nga sa yeneen 10% teg ko ci sama buzz muy 20%. Kooku du kenn ku dul Jimbori mi nga xam ni il fait partie des plus grands chroniqueurs ci kër gi, waaye tamit il fait partie des plus grands chroniqueurs ci Sénégal. Grand, maa ngi lay ziar. Jimbori, kontaan naa bu baax dalal la ci lundi tey gi ci topp kaa bi.
Non, maa lay fay bu baax, di la nuyu. Di nuyu borom orange bu saf bi. Yaa ngi dégg, di ko nuyu quoi, ak dooreem. Yaa ngi dégg, di ko nuyu bu baax.
Ah, da ngaa teel a commencé xuloo bi yow.
Non, xuloo ma, dama koy nuyu.
Ah, yaa ko tooñ nag.
Non, dama koy nuyu.
Yaa ngi def sa loxo bu ko neexoon wax.
Non, maa ngi nuyu Okin bu baax.
Ku tey naag doomu bàjjanam.
Waaw.
Dama ni ko daw ma okkin.
Okin, waaw.
Yàq nga ñëpp.
Okin.
Tapas nga ñëpp, waaye ci man ngay wàccee sa donkaas.
Xam nga kii da doon wër.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Di tambaambalu.
Ku mu dajee rek yëkkati teg.
Waaw.
Tey dafa ñëw nii pour yëkkati.
Mais Jimbori kii moo la ëpp doole de.
Hmm?
Yéen ñaar.
Cas laa koy def.
Yéen ñaar bu doon combat moom laay tekk xaalis de.
Kii xam na ma bu baax.
Kii cas laa koy def.
Wuy ma, kii xam na ma de.
Adji Mass la ëpp coow de.
Non, dama ne kii xam na ma de. Laajal kii ba xam xam na ma.
Mais dégg naa yow da nga koo ragalee xel ki wax mais fi
Non, dama ne Non, déglu ma Déglu ma yow, dama bëgg nga laaj kii ba xam xam na ma wala xamuma.
Kii cas laa koy def.
Adji Mass, xam nga Jimbori?
Waaye yow déggoo man la, cas laa koy def. Ma yëkkati. Mu ne nag attan naa ko.
Wuy ma. Wuy ma.
Kii faale wala.
Ma yëkkati.
Wuy ma, non.
Sànni.
Laaj ko, laale nañ. Laale nañ de, laale nañ de.
Ah.
Ba ñëwee ba
Yow la ngaa yëgul laa.
Yow da doon toog fee di ko tendance, moom mu toog fii di la tendance. Tey yéenay tendance ante yéen ñaar.
Waaw.
Yow da nga doon nekk Sénégal set di ko tendance, moom mu nekk Feeling Dakar di la tendance. Waaye léegi xanaa tey seen tendance war na.
Déet, ak laale yi si suuf, laale yi si suuf.
Ak laale yi ci suuf.
Yi mu waxul.
Ah.
Yi mu waxul moom.
Tey ñaari kuy yu bokk mbarka la.
Ah.
Laa boole.
Waaw.
Mais moom dafa jógee yeneen si dim ne woon ñëw Feeling Dakar, kon déjà gagné nga.
Ah, bu baax, ñëw naa ko ay njar ngay def.
Ah.
Ay njar.
Ay njar lay def.
Ay njar la daan def ko, ay zirik.
Ay zirik, Waaw, ñemewul loolu.
yoo xam ne da ciy dolli ndox quoi. Yaa ngi dégg.
Waaw, nga Fopp kaa Feeling Dakar.
Kii mooy bu dang bi.
Vrai.
Man de yàgg nañ koo dangal ba mu dang. Yéen dangal ko ba mu dang.
Mais et puis moom dalaa nëbb boppam de, ay def def la def fi mu noonu de ba jóge fa.
Déedéet.
Loolu jëlee fa nga nekk.
Déedéet. Danga naan danoo mës a téye coupe bi ñun waa Sénégal set.
Mais lan moo la jëlee Sénégal 7 TV?
Ba téye coupe bi ngeen ñëw xëcc fanti non 7TV xam nga ni foofu man fu ma nekk jàmm salaam, macha Allah.
Ah.
Xam nga duma jug ci ay loxo nag.
Bul tax ma dugg ci kaay.
Dugal ci kaay, dimbali ma dugal.
Adji Mass, dégg naa 7TV ba nga nekkoon.
Aha.
Nekk fa ak animateur bu mag boobu di Mara. Nekk fa ak aussi ki nga xam ne moo di Papa Ndiaye. Problème nga fa nekkee woon ba dañ laa mujj dàq.
Man kenn du ma dàq. Xam nga li tax, xam nga li tax kenn du ma dàq?
Dañ laa dàq
Fa tubaarikàlla nee naa ko du ma jug ci ay loxo. Ëlbati ko fu ma nekk jàmm ak salaam. Ambiance belle vie. Papa Ndiaye nag dama koy sant di ko gërëm. Siisul, iñaanul, soxorul, du faux type, du malfaiteur, du koromoñon.
Mais Papa Ndiaye dong neew fa, ana Mara ci wet ga?
Am naa ci droit. Papa Ndiaye laay gërëm, am naa ci droit. Ku ci nekk mu la bu la neexee.
Mais Adji Mass, kon Mara ngay gaaral.
Papa Ndiaye maa ko gërëm, am naa ci droit.
Mais Adji Mass, yow loo def Mara wala loola Mara def?
Ku ci nekk bu la neexee nga ni pamplemousse moo la gënal pam. Papa Ndiaye moo ma gënal ñëpp, sama waay.
Mais damaa bëgg ñu waxtaan avant topp kaa bi di commencé. Sa diggante ak 7TV ak Mara lan la?
Macha 7TV, macha Allah, foofu nee naa ko des grands hommes et des grandes dames ñoo fa nekk.
Waay nooree ni waay.
May mën a fay mi nga xamante ni macha Allah moo jiite 7TV, gàcce nga laama. Papis Mbaye responsable, Adama ak tout le monde, dama leen di gërëm, dama leen di sant.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Mara doo ko sant, doo ko gërëm.
Lu waroon am lu ma fa jaaroon la, man nee naa ko ba ma juddoo ba tey kenn musuma fase ci sëy, kenn musuma dàq ci liggéeyukaay. May dem ba xool lii raam ci ñag bi la jëm, ma retiré wul sama bopp. Macha Allah, nii la kaa bi demee, amul kenn ku may dàq ci.
Yow da nga am problème bu Mara.
Waaye waxal actualité, waxal actualité, waxal ku ñu xam. Waxal ku ñu xam, s'il te plaît.
Mais Adji Mass, boo taxee fii na waxal ku ñu xam te Mara di un grand animateur di présenter émission bi ngay def foofu noonu, da nga am ak moom problème moo tax nga koy sànni xeer.
Waaye dama lay laaj, Macky Sall, président Macky Sall magul ci réew mi, moo fi jiite, waaye ku jaaxle foo jëm te du Touba. Nañ arrêté waaye, s'il vous plaît, man duma téye bi ñu laaj ko jël pied fa tubaarikàlla.
Ok.
Xorom ci cin laa.
Est-ce que da ngaa dem nanguloo Mara?
Macha Allah.
Est-ce que du li nga fa nekk nanguloo ko la?
Xanaa ku nit ñi xam ngay nangul ak ba ñàkk bañ a nangul. Wax ma actualité waaye, s'il vous plaît.
Yaa ngi tooñ Mara Mara.
Waaye Ah, Papa Ndiaye gërëm naa ko, sant naa ko. Soxorul, iñaanul, du faux type, du ma cippi, du koromo ñoo du ala fitti.
Mais Mara tamit dafa bokk ci émission les influenceurs.
Waxal actualité, ñen wax suñu émission moo gën waaye, s'il vous plaît.
Dégg naa tamit xuloo ngeen fa xuloo bu mét ba directrice bi woo leen ci kaw yéen ñett.
Yàlla tere, kooku du woo kenn, kooku gàcce ngalama fay benn penn Waagaan dugu dugu Waagaan xaalis Waagaan.
Adji Mass, li la jëlee 7TV.
Kooku personnalité, valeur, maanaa, macha Allah. Kooku waxul kenn lu metti, deful kenn lu ñaaw, tubaarikàlla. Tey la suñu diggante gën a ritax, tey la gën a nekk nit ku baax. Te nee naa ko dafa participer ci développement réew mi, na participer ci développement réew weesuwul. Tey jii waa réew mi lu ñuy def dinañ ko ci tudd.
Yow nag li Yow nag liñ may wax jot nañu wax la ko de, liñ naan Jaañ ñaar dem na site internet yëpp.
Macha Allah.
Waaye yow tamit dem nga site yeeg télé yëpp, est-ce que du yaa réglé wul, Adji Mass?
Macha Allah.
Est-ce que xooloo sa carrière, dem fenn liggéey fa professionnellement, après boo dem feneen nga demaat fa? Mais Adji Mass, cuuc fii caaj fa, est-ce que du li ngay def ci télé yi la?
Waaw, loolu moo tax mu neex nag. Xam nga Adji Mass du jukk ci ay loxo.
Est-ce que
Déjà site bi laa nekk, waaye maa nga ca beneen télé bu mag bi nan xaar.
Dégg nga li ma
Moo lay wan ni liggéey mooy dëgg. Xam nga li la moo lay mooy dëgg. Tey macha Allah, foo nekk rek ña ngi la fay ñee pour indi la fa. Lan moo tax ñu indi ma fii? Sama liggéey, man fu ma dem liggéey ma fa yóbbu. Kon sant Yàlla, macha Allah. Muy mën a Ndour Faye nag, duma tay di wax ci moom lu baax. Di nit ku baax, ni ko amee kenn àq. Koo xamante ni macha Allah, lu góor ni bu ma xëyee def ko, mu def ko ci guddi gi. Nee naa ko lijjanti na ba dégg directrice bi, waaye lijjanti na ba dégg journaliste bi.
Ah, Mais moom Sa ex PDG la, mais moom it li ñuy dégg ci moom.
macha Allah. Nekk nit ku baax, nekk nit ku humble. Kooku lu ko waay waxal da nga ko koo sosal.
Gars yi
Kooku du tontu, amul temps bi.
Gars yi ne nañ PDG bi tur la rek, mais am na ñu nekk ci ginnaaw de.
Elle n'a pas le temps.
Yow loolu loo ko dundee?
Lépp.
Li ñu naan Maimouna Ndour Faye PDG 7TV dafa am ñu nekk ci ginnaaw, mais bon.
Mais ñun lu ci suñu yoon. Mais ñun lu ci suñu yoon fii, koo gis am na kenn ku nekk ci sa ginnaaw. May mun a macha Allah, nee naa ko lijjanti na ba def boppam marque tampon cachet faxas dootu ko gaaw a gindi, du étiquette di lank. Kooku dafa participer ci développement réew mi. Réew mii moo naa ko mooy la seule et unique femme boo xamante ni ak moom ak Kumba Gawlo laa ko sañ a waxal wogo mi ci betuwaar. Tey fu ñu limee góor ñu baax ñi danañ leen fa boole, ndax danoo def ba danoo participer ci développement réew mi, ndax yoroon nañu yore seeni xaalis taxaw investir ko à l'extérieur.
Mais
waaye danoo taxaw ci doomu réew mi. Recruter ay doomu réew mi di leen fay, ku ci nekk di ci gis sa bopp. Te muy mën a musta amel kenn àq, musta amel kenn àq. Muy mun a kuy liggéey ak moom ku ne may mun a yoral na ma 10 dërëm, boo taxee man la da ngay fen.
Mais li ñuy teg tuuma ci moom naan état bi daf ko jox ay milliards.
Kooku lijjantiwu leen, du tontu.
Ah.
Du tontu, kooku lijjantiwu leen.
Yow mi fa jot a liggéey, est-ce que mës nga gis ay kilifa yi fa ñëw?
May mun a ku mu xam Personnalité la, ku mu xam kilifa la, ku mu xam personnalité, ku mu xam kilifa la, ku mu xam nitu valeur la.
Woon la ñii?
Kooku du wax ay waxu coxo coxo. Valeur maanaa dignité, personnalité.
Jàpp nga ni day waxal état bi lu baax rek ngir am fa dara?
Non, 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 man amoo xamal lu ma ciy wax, xamal li tax xamal lu ma ciy wax. Kooku la digne femme laa ko tuddee.
Parce que li muy dal ci waa Sonko bari na de.
Ah, man Man leeruma, man leeruma vraiment.
C'est très rare nga gis ko mu dal ci waa waa
Man leeruma parce que man daal sama patronne la, Liggéey naag moom liggéey bu rafet. Mettre na ma dans de très bonnes conditions. Mettre ma en valeur, considéré ma et ba pare elle m'a payé bien.
Elle m'a payé.
Musuma amel àq. Teg ma dans de très bonnes conditions.
D'accord.
Nit ku baax.
Sacré Adji Mass Gueye, elle est déjà fi nga xam ne moom moo di Feeling Dakar pour ànd ak yéen ci ay émission Topp Cas yi nga xam ne leen lay am ba jeudi, waaye tamit.